Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahabatihi wa ala taabiin wa taabiihim bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla ci ñëwaat fii ci Caaxo, dajee fi ak yéen, gannaaw boo xamee ne nii daaw jéeg wala daawaati jéeg dajee woon nañ fi. Nit nag ku am fulla ak fayda, am xel, fu mu demoon te ba muy dem kenn yeewu ko yóbbu ko, suñ ne ko jotaat na su ñëwaatee. Xaj na dafa amutoon lu ko fi naqadi woon daaw. Du ma ci sori nag, parce que man nag yéen nag da ngeen maa commencé jaaxal nag, te man li may jaaxle bariwul, ndaxte dama toogoon mu yàgg ma ne man daal ñii seen jotaay bi man dootuma ci demati, wala boog seen jotaay yëpp dootuma ci demati. Li ko waral lu simple la, xaj na la waa ji waxoon, mu ne benn waay moo fëgg dënnam waat ci Yàlla ne Iblis ma sa dugg Dakar. Day ne ko yow moom liñ gis ci caay-caay yëpp ak mbon yëpp, Iblis dugg Dakar. Mu ne Iblis du dugg Dakar, ndax heure bu ñëwee ba Rufisque rek, bu xoolee Dakar gis ne caay-caay gi nekk moom jarut muy demaat foofu di ut di dem fa, amul njëriñ, dafay perte temps, ndanam seeti ñeneen ñu nar a baax pour mu yàq leen. Kon loolu mooy wane ne am na koo xam ne dem ci jotaayam da ngay xalaat ne est-ce que jar na ko, parce que dama déggoon Cheikh Mahi xalifa bi mu ne dafa tàggu bàyyi ci jamono boo xam ne boobu Madina neexut. Su ñëwee vacances, li ñuy def rek mooy tàggu bàyyi mu jox leen ndigal ñu dem wër ci taalibe yi, seet classe ak sang njaage yi, ñu dajale leen dara pour ñu mën a am luñ demee jàngi ci kii ba. Ci loolu lañ nekkoon. Mu ne mu tàggu bàyyi, bàyyi xaw koo tànqamlu, mu tàggu ko, mu tànqamlu ko ba vacances yi di waaj a jeex. Mu ñëw nag mel ni ku xaw a mer daal, ne ko maanaam lan moo tax nga di ma aaye? Bàyyi ne ko doom, déglu li ma lay wax bu baax, dem ci nit ñi amul njëriñ. Xam nga li am njëriñ mooy yow nga nekk jëmmi njëriñ. Soo nekkee jëmmi njëriñ, soo demee jëriñ nit ñi, soo demut ñu ñëw ci yow. Mais soo nekkul jëmmi njëriñ te doo jóg ci nit ñi, jéppiyante rek ci ngeen di mujj. Waaw, da nga leen di jéppi, ñu jéppi la rek. Ah, anamu dikkati na de. Waaw, xam nga gan gu ñëw ñu di ko jëw ba mu dégg ko, moom dikkati na de, moom day comme li waa ji waxoon, mu ñëw ñu ne waaw, xam nga naar yi fële dañuy toog rek, ñu ne waaw, ndax ku jógee Madina am na fi? Am ku ne ko diw sànga, mu ne ko ah, kooku foofu la, fii la dëkk, kooku moom jarul nga di ko tudd, ñun ku gan la ñuy wax. Mais xam nga loolu yëpp mooy wane rek li Baye waxoon. Loolu nag man ci laa toogoon, ma ne daal kon mbooloo moo xam ne soo ñëwee ñu tari bayti bàyyi dugg ci maarifa, yéeg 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 foo xam ne man ñemewuma ko, man dama zaahire ba mu ëpp te dafa kii. Léegi nag dañ lay yóbbu foo xam ne nit ñi dañuy am xaal boo xam ne soo buggee wax yow ci beneen domaine, nit ñi xam nañ sax domaine boobu, waaye kii bi moo kii bi. Waaw, maanaam diggante bu gaaw boobu jógee fii dem fii mooy xaw a doy waar, yéeg ak wàcc boobu. Moo tax nag ma ne woon daal du ma fi ñëwati, wala boog su ma ñëwee damay toog rek, liñ ma joxee micro bi ma jàng salaatu fatiha dem ñibbi. Waaye xam nga li xew mooy tey jii nii sëñ Mahi ci boppam moo ma oo ne ma dama am jotaay boo xam ne dama ko doon def Njeejeen, man depuis 10 at maa fay dem. Ren mu ma fekk Nigéria, amut Kenn ku ma óolu ku la mooy pour nga dem teewal ma fa. Waaye Yàlla def mu bokkut ak bii heure, ma jógee fa ñëw. Boo xoolee sama bët yi, xam nga ne maa ngi sonn. Fi ma toog nii yëpp, Baye Lamine mu ngi may oo, Baba Lamine ma soxla ci benn mission boo xam ne daf foog mu daf ma ko war a expliquer. Ma ne ko may ma rek ba jotaay bi pare. Waaye bu taxutoon ak loolu sax du ma yàkkamti, parce que fan laa jëm. Léeg-léeg ma dem ci jotaay, ñuy wax ne voilà, nañ ko gàttal parce que jotaay bi yàgg na. Ma ne waaw, yàgg ci teraanga, yàgg ci Yàlla, lu muy wàññi nit? Ñun ñëpp yàgg lañ, yàgg la ñuy ñaan di, waaye fooy yàgg nag mooy coow li. Keroog dama dem benn jëmmi jamono bi Macky, président Macky Sall di def tournée, war a ñëw Kaolack, 21 heures laa gis ay xale yu jigéen yu bëree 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 bëri, macha Allah, sol ay t-shirt, yore ay pancarte. Ma ne fu ñu jëm? Ñu ne stade. Ma ne lu ñuy def stade heure bii? Ñu ne déedéet, président moo war a ñëw suba ci 5 heures. Ñoom ñuy demaale léegi. Ma ne waaw, lu tax ñuy dem heure bii? Ñu ne dañoo bëgg a am place boo xam ne seen leader danañ fa mën a def mouvement boo xam ne ak yëngatu boo xam ne président da leen gis, xam ne seen leader mi ngi yëngatu. Yàlla nattu leen ñu dem toog fa 9 heures stade, amul toilette, amul dara, amul dum àll ndendu fay fay boobu ay jigéen ñu fanaan fa ba bët set ci 5 heures far président fomm. Waaw, man toujours événement dana xew, nit ñi dañuy am beneen gis-gis, waaye man dama ci am beneen dégg-dégg. Man damay jéem a xóotal suma dégg-dégg. Ma ne man de dégg-dégg bi ma amee ci lii mooy ndagam ñii président pour ñu wan ko ne ko suñ leader mu ngi lay liggéeyal moo leen jaral lii. Ay jigéen yu ndaw 21 heures ba bër set ba 17 heures ca suba ga. Su fekkee ne politique jar na lii, jege président jar na lii, kon dëgg-dëgg kuy liggéeyal Yàlla war na laa jaral lu ëpp loolu. Kon yàgg ci jotaay bi, yàgg ci jotaay bi, fanaan fi warul laa déranger, warul ta am benn problème. Man noonu laa ko xalaate. Bu ko defee nag dama dem bay waaj a xaal, te man bugguma xaal, parce que man tamit xam nga nee naa leen du may kii, waaye xaal tamit du ma koy def. Man xaw ma lan la, war ngeen maa ñaanal may xaal. Waaye li ma doon waaj a xaal mooy dama ne woon, xam nga yéen seetlu ngeen ne man jamono yi yëpp sama waxtaan damay jéem a dugg ci Alxuraan, di jéem a nat nati noonu, waaye benn aaya rek lay jël. Benn aaya boobu nekk ci sóoratu Yuusuf, may xalaat sóoratu Yuusuf, ñaan ñëw, bugguma jommal dalee sóoratu Yuusuf. Xaw ma lu ko jàngaloo sóoratu Yuusuf, waaye aaya bi benn rek la, benn aaya rek laa ciy jàng kese. Aaya boobu mooy wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisuu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahim. Wax ji lan la? Ki koy wax kan la? Ban circonstance la ko waxee? Ñett yooyu rek mooy affaire bi. Wax ji mooy dafa ne Alxuraan nettali ne yonent Yàlla Yuusuf moo wax ne man dey duma setal sama bopp. Yàlla moo wax ne fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa. Bu leen di sellal seen bopp di bàkku ne maa toll nii, maa toll nii, parce que Yàlla rek a xam kan moo gën a ragal Yàlla. Mu ne man sama bakken bi, li may nekk nekk yonent ak li may jege-jege Yàlla taxut ma dem ba sellal sama bakken bi. Xam naa ne bakken moom bakken rek la, bakken moom bakken rek la. Feek yaa ngi am, bu dee roxo gi la, roxo moom beneen wax la, waaye tànk mi ngi nekk bakken rek, mun na faa am ay lëndëm lëndëm, mun na faa am ay yeneen yoo xam ne bokkul ci. Loolu la doon jàngale. Mu ne inna nafsa la ammaaratun bisuuy. Ndax lu tax du ma sellal sama bakkan? Parce que bakkan moom diggalaa koon lu bon la, du yem ci digale lu bon, waaye daf la koy forcer. Xam nga bakkan moo yóbbu nit ci kaani. Léeg-léeg nga gis mag muñ aaye kaani ne ko baaxul ci sa santé, mën naa yóbbu sax sa bakkan, mën naa yàq sa num tuddati. Buñ ko tegalee añ, bu njaboot gi làqatoo, mu jël kaani gi di toj. Ku muy làqatu?
Wax ma ko muy làqatu. Alors ci mag mu toll noonu di lekk kaani di ba pare mu jaral ko di nëbbatu. Xam nga lu tax? Parce que bakkan moo mel noonu, bakkan ko bakkan moo amee noonu doole, amee noonu sañ-sañ ci nit. Daf lay def looloo xam ne xam nga ne yaa ngi koy def waaye da ngay dee léegi. Am na suñ benn waay boo xam ne suñ mbokk la, dañ ne ko diw dee na, mu ne lu ko rey, ñu ne jabet a ko rey, dafa amee suukar, ñu aaye ko lekk yu am suukar yi mu bañ koo bàyyi, mu ne ay kon de man de léegi ma dee man it, parce que man it jabet laa amee te du ma bàyyi suukar. Teguñ ci lu yàgg mu dee. Bakken moo mel noonu, bakken moo garaaw. Mu ne inna nafsa la amaaratun bi suuy, waaye nag illa ma rahima rabbi, lu may nag koo xam ne Yàlla dugal na la ci yërmandeem. Yàlla dana ndekete am na ñuy mucc ci bakken, waaye nag loolu mu ne yërmande Yàlla la goo xam ne Yàllaa koy tànn dugal la ci. Waaye man li ma ci jaaxal mooy daf caa teg ne inna rabbi gafurun rahima. Nga gis ne kon ci istigfaar ak maxfiratu ci la Yàlla, ci la nit ki mën a jaar ba àgg ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla googu moo koy àggal ci mu dem ba not ba kenn. Bàyyi mu ne amal maqasidu fa xazul aarifi wa ma kullu majzubin bi dalika al aarifi bal man baqa baada al fanaa'i wa salak nahja rasuli wa nafsa malak wa nafsa malak haza huwa rajulu aw unsa aw zakar, haza huwa rajulu unsa aw zakar wa sirru li gayri haza wa baalun wa xatar. Dañ ko laaj ne ko ndax mbóot yii nga xam ne danañ ko jox aarif, ndax jigéen bokk na ci? Loolu la ko seexaani laajoon. Mu ne ko daal li ma la mën a xamal mooy mbóot yii cëru aarif la. Du ma la wax cëru jigéen ndax jigéen wa, dama lay wax ne cëru aarif la. Waaye nag danaa la wax ne yi tamit duut ne ku àggu ci gës bu rek aarif nga. Waaye man bàyyi ki may tuddee aarif mooy koo xam ne gannaaw fanaawu dara mes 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 dellu siyaat na bakkenam bi. Mu ne kooku nag bu fa nit àggee, bu dee góor neel góor la, bu dee jigéen neel góor la. Moo tax léegi ngeen ne Seyda Musukoro jëmmi jigéen la yore waaye góor la. Xaw ma sax man luy jëmmi jigéen, waaye li ma wër te wér daal mooy góor la moom. Waaw. Kon mu ne koo xam ne dangaa moom sa bakkan bi, mu ne kooku mooy aarif. Kon boo ne bu yonent Yàlla Yuusuf waxee ne man du ma sellal sama bakkan bi ndax bakkan moom dafay digle lu bon, te kii wax yonent la, kon mooy ne bakkanu yonent sax mën naa àgg foofu. Waaye yonent Yàlla Yuusufa dafa dem ba mu yàgg ci biir saar bi ñaan jërëjëf, mu ne rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawilil ahadithi fatira samawati wal ardi anta waliyi fi dunya wal axirati tawaffani musliman walhiqni bi salihin. Tawaffani musliman. Yow Yàlla, gannaaw boo ma joxee nguur, xamal ma, xam nga Yàlla, gisoo Yàlla, yonent Yàlla Yusufa, Yàlla tagge xam-xam bi yépp min taawilil ahadis la wax, te min la wax, ma xamal la dara ci firi gént, lenn ci firi gént. Loolu kat mooy maqaama bu kawe bi nga xam ne moom lay sante Yàlla ba di ko ci la ko Yàlla mayee nguur. Mu ne ko nga xamal ma min taawilil ahadis, yow mi nga xam ne yaay faatira samaawaati wala di yaay méngoo sama mbir ci àddina ak àllaxira, Yàlla nag ma rey fekk may jullit. Yonent mooy wax de. Ab yonent mooy ñaan Yàlla ne buy dee na fekk mu dee ci lislaam, mu dee ci ak njulit. Kon naaguwut, naaguwut, jàpp na ne te loolu man li ma koy firi rek mooy li Yonent bi wax ne allahumma yaa muqallibal qulubi sabbit qulubana ala al imaani. Te loolu ci ñaani yonent yi gën a foor la bokk. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa téye xol yi di ko soppandiku nu mu la neexee, yow Yàlla, Yàlla na nga saxal suñu xol ci gëm Yàlla. Bu ko yonent bi di ñaan, di ko digle ñi di ko ñaan, di ko ñaan giiru dundam, C'est parce que moom ci boppam mi ngi wax Yàlla ne ko óoluwuma, naaguwuma, jàpp naa ne rek sa ngëneel moo ma mën a def loolu. Waaye bàyyil yonent Yàlla Yusufa, nga ñëw ci yonent Yàlla Moussa, nabiyun min ulil azmi, yonent bokk ci ulul azmi, juróomi yonent yi, wa min ko min Nuuhin wa Ibrahima wa Moussa wa Isa, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a fort ci yonent yi, ëpp ci martaba, ci la bokk. Li Yàlla nettali ay jotaayam ak garam place am, xam nga moom garam place moo Yàlla ñoo bokk garam place, ñoom dañ doon garam place, ñoom ñaar di waxtaan, ay copains lañ. Moom yonent Yàlla Moussa copain Yàlla la, dañoo bokk garam place, parce que kalimullaay mooy loolu. Waaw, ki nga xam ne moom la Yàlla di waxtaanal, garam place mooy waxtaanukaay. Yonent Yàlla Moussa moomu, bi mu àggee foofu yépp, lu Yàlla nettali ci moom ci Alquran, gannaaw bu mu ko joxee li mu ko jox yépp, mu toog benn bés di wax ci xam-xam, di wax ci xam-xam, di wax ci xam-xam, ba kenn ci taalibe yéemu ne ko: "Waaw yow ngóor, ndax yaakaar nga ne am nga ku la ëpp tey xam-xam ci kaw suuf?" Mu ne ko: "Mukk, xaw ma ko." Yàlla ne ko: "Ah kay, abdun min ibadina, abdun min ibadina." Gaa yi jàng arab, ñii ñoo ma gën a jàng arab, xam nañ ne abdun min ibadina, abdun déjà daf ko nakiraal, mooy kenn la kuñ xamut, waaye min ibadina dafa nekk loo xam ne kenn xamut nu mu toll. Maanaam li ma ci am kenn xamut nu mu toll. Am naa koo xam ne léegi tey tout de suite dinaa la booleeg moom mu jommal la, te kooku nag li ma ci am Yàlla rek a ko xam. Abdun min ibadina. Ci gàttal, mu dem, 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 bi ko Yàlla di nettali, bi muy agsi ci Xadir, lu mu wax? Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Waaw, mu ne muy dox di dox di dox ba mu yàgg, mu agsi ci benn jaam ci suñ jaam yi ba tey. Kooku nag mu ne aataynaahu rahmatan, jox nañ ko yërmande, wa allamnaahu min ladunna ilman, ñu xamal ko xam-xam boo xam ne ilmu laduni la. Kon gaa yi bëri wax di weddi xam Yàlla amut, nangam nangam, maarifa amut. Waaw, léegi ilmu laduni moom lan la? Comme lu tax Yàlla di préciser ne ilmu laduni xam-xam boo xam ne ci man lay jógee? Kon loolu xam-xam la boo xam ne Yàlla rek a koy jàng, ci diggante nit keeg Yàlla lay doon, amut keneen, kenn du ko jàngal nit. Ci roxo gi lay dem directement, wala mu dem ci xol bi directement, wala yaa xam, mais daal duut lu ñuy toog di ko bindal dars di ko jàngale. Te lu tax yi tamit Yàlla préciser ne ilmu laduni? Xanaa kon ilmu bii di fiq ak ay naxwu yooyu du ilmu laduni? Xanaa jógewul ci Yàlla moom? Fu mu jóge? Fiq ak naxwu ak yeneen yi ay kii ak fan la jóge? Ay fu mu jógee? Jógewul ci Yàlla. Waaw, lu tax Yàlla di préciser naan xam-xam bi moom ci man la jóge? Alors loolu mbir la di. Waaw, mu ne mu dajeeg jaam boobu, rahmatu googu Yàlla wax ne aataynaahu rahmatan, jox naa ko yërmande ba pare xamal ko yërmande googu lan la. Lan la ko mun ci Yàlla Musa wax? Qaala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Hal attabi'uka. Seetal, seetal rek wax bi. Moo tax kuy màggal sëriñ wala nga di ko jox cër wala nga di ko tagg, nit di jàpp ne yaa ngi wax lu ëpp. Yonent mooy wax nii, waaye comme waa ji am na benn masala bu mu ko mën a xamal boo xam ne moom xamu ko, foog mu jox ko teggi ne ko: "Waaw, ndax danga ma jox ndigal, ndax danga ma jéggal, baal ma, ma ànd ak yow ngir nga xamal ma." Waaw, ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Waaw, nga xamal ma ci li la Yàlla xamal am njub. Waaw, déet, waaye xanaa yonent Yàlla Musaa dafa jubutoon ba pare, lu muy ut, fu muy uti njub? Fu muy uti njub? Mu ne ko nga xamal ma ci li la Yàlla xamal njub. Mais gis nga teggiin gi, hal attabi'uka. Loolu ñi jàng arab ñoom xam nañ ne loolu Waaw, waaw, yow sëñ bi, ndax doo ma jox, doo ma baal rek, jox bàyyi jox ma ndigal ma ànd ak yow. Teggin la. Ndax doo ma jéggal rek ma toog nii. Loolu ku am teggin moo koy wax, te yonent mooy waxal. Mais foofu aaya boobu, man li ma ciy déggee rek mooy ne Yàlla indi na fa ñetti yëf yoo xam ne nii saxal na ko. Mooy xam-xam bi am na, li ilmu laduni, waaye ilmu laduni bi mu amee tamit am na rijaal, am na ay góor ñoo xam ne ñoo koy yenu, du lu muy sànni ci mbedd mi wala mu sànni ko ci ngelaw li nga di ko nokki, mais foog nga jëlee ko ci ay góor Yàlla. Waaye déggee nañ ci ne tamit sënat foog mu am. Mooy li ngay wax, il faut nga am foo ko teg. Lii moo indi ay muqaddama ki ay lijaasa ki ay nangam nangam. Mënoon nañ loo jàngal ba nga pare rek ñu bàyyi la nga dem, parce que jàng nga ba pare. Waaye lan moo tax ñu lay jox lijaasa? Lan moo tax soo ñëwee di wax ne suma lijaasa nii, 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 nii? Loolu yëpp li tax ma nettali ko, bàyyi la ñuy waxtaanee. Te pourtant li ma wax nii yëpp bàyyi la. Lu tax ma ne la bàyyi la? Bàyyi moo wax ne: qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, lakinani ta'adduban. Liñ wax nii yëpp nettali ko ci yonentu Yàlla Moussa ak yonentu Yàlla Yusufa yëpp, bàyyi daf koo tënk ci baat yi. Yàlla moo ma jox jagle, di ma jagleel ci xam-xam. Nga bàyyi ma. Bàyyi la mooy oto nii ba léegi. Mu jox ma jagle ci xam-xam, di ma yéegal ci xam-xam, di ma yéegal ci xam-xam, ba jox ma maqaama tasarruf. Tasrif dafa garaaw de. Mooy jox na ma kàttan, jox ma sañ-sañ boo xam ne, xamoo ne wax naa ko ci benn waxtaan, ne leen bàyyi daf ñoo jàngal teggiin ci façon boo xam ne dafa yéeme. Parce que bàyyi am na pouvoiru, mais koo xam ne dañ ne ko diw dee na ci sa taalibe yi, mu ne déedéet. Kañ la loolu xew? Kañ lañ commencé di dugg ci sama diiwaan, sama taalibe ñu di ko jël te yëgaluñ ma ko? Loolu kañ la xew? Loolu mënut a nekk. Ñu ñëw ba ñu ñëw ne ko dañoo juum, mu ne loolu rek lay mën a dem. Du moom. Maa gis benn lettre boo xam ne benn jigéen moo ko bind bàyyi. Xam nga Serigne Aliou sax bind na bàyyi lettre ne ko damaa bugg, boobu aj dafa jafe, damaa bugg nga ñaanal ma, nga warlul ma ma dem aji. Bàyyi ne ko warlul naa la ko. Ñu toog ba mu yàgg mu fàttali ko bàyyi ne ko suma warlu ba. Bàyyi ne ko hey, boo amee beneen soxla nga wax ko, man gisuma sax benn aj, ay aj laa gis. Ndaw soosu gisuma lim bind, waaye ci tontu bi ci ngay xamee mbind mi. Dafay bind bàyyi di ko fàttali ñaan gum ko ñaanal, gum ñaanoon bàyyi. Bàyyi warlu ko. Bàyyi ne ko hey, boo amee beneen soxla wax ko, soxla bi bu ko tuddati. Xanaa xamoo ne man lépp lu toq ci sama nopp bi te dëppook sama xaatir rek day am. Wax jaa ngi foofu nag. Kooku dëgg-dëgg Yàlla jox na ko, waxut ko rek ne Yàlla jox na ma soppandiku, waaye daf ko wane, ñëpp gis ko. Waaye nag loolu yëpp mu ne dama pare, xam gi ma xam Yàlla moo ma aaye ma jëfandikoo sañ-sañ boobu, moo ma aaye ba wane ni ma toll, moo ma wax ne naa dal, moo tax ma jëlaat sañ-sañ boobu delloo ko Yàlla te addu bën. Waaw, mu ne defuma ko ngir dara nag lu may rek am teggiin ak utiliser ëdëb. Mu ne faxtaara nii xalilan. Nga déggee ci ne nit ki Yàllaa koy tànn jox ko maqaama bu ko neex, waaye ëdëb ndekete mooy tax nga nekk xarit Yàlla. Kon lépp lu nit di am rek, ëdëb ba ci ëdëb mooy Yàlla moo ma yar te rafetal sama yar. Damay dellu siyaat balaa may tëj ci waxu yonent Yàlla mu Yuusufa ba ne wa maa ubarri'u nafsi. Wax naa ki ko wax, ki wax wax ji kan la. Wax naa wax ji, wax naa wax ji, ki ko wax kan la, mooy yonent Yàlla Yuusuf ak yonent ak fooraayam ak nangam. Booy mu ne xam nga loolu la may wax léegi-léegi. Waaw, mu ne ma xam nga lu ma lay yëgal, Nit ñi xam la amul njëriñ, yow nga xam sa bopp moo am njëriñ. Nit ñi xam yaay kan amul njëriñ, waaye yow nga xam yow yaay kan moo am njëriñ. Ñoom biñ koy sànni, dañ ko doon sànni pour mu sànni. Dégg nga li ñu wax léegi, xam nga loolu dëgg dëgg kenn xamul lan la. Ay yonent ñooy wax de ne rey leen ko, bu ko defee ngeen wéet ak seen baay, dootu leen ci gêné. Wa takunu, man li ma ci gën a naqadi nag mooy wa takunu min ba'di qawman saalihiin. Reyal leen ko doomam ji ba pare, daal di ñëw nag fexe ba wane ne yéen a baax, ba mel ni yéen dara xewut daal, bañ nangul leen ne yéen a baax. Waaw, nit rey la ba pare, mooy dëmm rey la jaale la, ñëw taxaw di jooy di wane ne kii nangam nangam, ba nga foog ne affaire bi daf koo naqadi, te moom moo la reyal sa doom. Ay yonent ñoo def loolu. Donc wane ne doomi aadama yi tamit, wa maa ubarri'u nafsi dafay ñëwaat, parce que ay yonent ñoom ñoo mën a dem, ñoo mën a àgg foofu noonu. Kon dëgg-dëgg bakken du mucc lu may bu ko Yàlla musale. Mu ñu jàpp ko, foogoon ne dañ koy sànq, dem dugal ko ci ab teen ci lëndëmu guddi. Ay nit ñu ñëw doon root si, dugal seen baag, mu jàpp ci baag bi, baag bi dëgër, waa ji xëcc, dal di séen ko, dal di yuuxu ne leen: "Hey, man ndox laa doon jéem a génne, waaye nit laa génne de." Ñu ñëw indi ko ne buur bi: "Ñun dañ doon root fii, waaye xale lañ gis, xale bi dafa rafet lool nag, dafa rafet ba ñun dañ ko ñemewuñ koo xool sax." Rek jabaru buur bi ne ko: "Ça fait l'occasion, man sëy naa ak yow ba bugg a dee, fi mu ne nii mag laa, dootuma am doom, mënuma am doom, maa ngi doon ut doom ju ma adopté. Kii nag nga xam ne moom dëkkut ci réew mi, dañ ko jëlee fële ñëw ak taaram bii nii, dëgg-dëgg bàyyi ma man ma adopté ko, def ko muy suma doom." Ki ko doon sànni, bu xamoon ne foofu la jëm, du ko sànni. Loolu taxutoon mu sànni ko. Buur bi jël ko, ñu utal ko mbubbi buur, def ko doomi buur bi, mu màgg fa ba mat waxambaane. Soxna si seytaane man ko, xelam nekk ci gone gi, mu sàkku ko, mu bañ. Moom la ñaan doon jàng léegi di ko nettali, mu ne ko su fekkee ne mbub mi dafa xotteekoo ci gannaaw, kon moom moo doon ndaw si, dañ ko doon dàqee muy daw. Su fekkee ne nag dafa xotteekoo ci kanam, comme moo doon songu ndaw si, ndaw si di bañ rek. Buur bi agsi, mu ne ko: "Fa maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw azaabun alim." Dégg naa Mutawalli Saaraawi sax mu ne buur bi su bàyyi woon xel sax dana xam ne ndaw si ci pexe la nekk. Parce que ku dem bay jéem a dal ci kaw jabaru buur bi, te buur bi doomoo la, yar la bi ngay xale ba màgg. Ndaw si lu mu wax, daf ne buur bi: "Waaw, lan mooy fayu, lan mooy sanction bu ñu war a def ci kaw koo xam ne da nga koo doomoo ba pare muy sàkk sa jabar?" Ne ko: "Waaye xanaa ñu tëj ko wala ñu mbugal ko rek." Maanaam mi ngi dàq rey gi. Waaw, mi ngi dàq rey gi, mu ngi koy bugg a dugal, waaye mu ngi koy wax ne rey moom bokkul ci. Li tax rey bokkul ci mooy wane ne moom mi ngi buggut mu dee, kon moom am na lu ca nekk. Ci gàttal lool, ñu jàpp ko, tëj ko kaso, nangam nangam. Am na sax bàyyi lu mu wax foofu, mu ne: "Qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi." Mu ne boobu bi ko yonent Yàlla Yusuf di wax, dafa doon xale rek. Waaye da nga jàkkaarloo ko Yàlla di ko ñaan, doo ko wax rek ne ko bëggumaa dem kaso, waaye bëggu naa mucc ci ndaw si. Lu tax nga naan ko kaso ma gënal ànd ak pexeem ndaw si? Yow yaay tànn ci kanam Yàlla. Mooy li gars yi di wax, bu déwén naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Nar a ñaaw gi lu mu ci do? Pourquoi muy nar a ñaaw? Na baax rek. Waaw, pourquoi muy nar a ñaaw? Waaw, yaa ko ci dugal, Yàlla dugalu ko ci, nga bëgg ko ci dugal. Bul wax nar a neel, neel Yàlla na gën déwén rek. Comme da ngay ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla rek. Yàlla nag mu ne ndaxam ma ngay dellu siyaat ci maa ubarri'u de. Mu ne ndaxam bu taxutoo nag kéemtaani Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla def ci yonent Yàlla Yuusufa, kon la hamma biha. Kon loolu du mooy wa maa ubarri'u nafsi, sellalu ma sama bopp. Yàlla yi tamit confirmé ko ne bu taxutoo nag man, kon Yuusufa mën naa def liñ ko wax looloo noonu. Waaye nag defut liñ ko wax. Ba yëf yi jeexee, bañ àtte, ba ndaw si reconnaître, bañ ne moom mii defut liñ ko wax, ndaw si wane ne maa ko def.
Ci la yonent Yàlla suñu Yusufa soog a wax ne: "Wa maa ubarri'u nafsi." Yàlla seetal na ma, génn naa ci, defuma ko, nangam ak nangam, waaye taxut nag ma bàkku, taxut ma gëm ne maay ngóora, maa am ngóora, taxut ma xam ne maa kii, waaye dama xam ne rek Yàlla ma dugal ci yërmande. Loolu moo ma intéressé woon ci affaire bi. Waaye balaa ngay xam loolu, balaa ngay xam loolu, mbir ci safaanam nga koy xamee. Jëlal Iblis. Du dañ la wax ne la Iblis, bi ñuy xale ñun liñ daan jàng kii mooy Iblis foo def sebre nii jaamu na fa Yàlla junne at. Jinne la, waaye jinne bu jaamu Yàlla jaxasoog malaaka yi ba mujj gi Yàlla boole ko ci mbooleem malaaka yi, ndax jege gum jege Yàlla ak jaamu gum jaamu Yàlla. Waaye nag jàngut wa maa ubarri'u nafsi, looloo ko dugal, parce que dafa dem ba Yàlla bind mbindeef ne ko kii mooy sa sang, mu ne ko non, non, xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa lank. Waaw, moom dafa waroon a wax rek ne man ci safara laa jógee nga ci, waaye xalaqtanii, xam nga yow yaa ma bind, xam nga ki la bind, yow yàq nga wax ji. Waaw, yàq nga wax ji, comme mooy sa borom kay, foofu débat waru fa am. Mu ne ko déedéet, kii man ci leer nga ma bindee parce que ci safara laa jógee, kii ci ban la jógee, ci lëndëm la, mënta nekk suma xalifa, mënta nekk suma kilifa. Ci la yàqulee. Kon wa maa ubarri'u nafsi lu ngand la. Waaw, lu ngand la. Luñ ko wax, faxruj minha fa innaka rajim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla mayee, di ko may, di ko may, di ko may, ba bàyyi mu ne Yàlla daf koy may, di ko may, ba Yàlla deseewut dara. Lépp lum am may na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne seen différence mooy kii lañ may, kii a maye. Waaye bu la ci loolu rëccee, dootoo leen xàmmee. Kooku biñ ko mayee loolu, wàcceel ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, dafa dem yokk ay naafilaam. Ay naafila la yokk. Naafila bi nga xam ne même sama maas gi sax nga xam ne kii la, boo naafila ñaar rakka ne doy na, te kenn du la sañ a yedd. Moom naafila googu la yokk, di naafila, di naafila, di naafila ba tànk mi niwi. Ñu ne ko lu tax lii? Mu ne afala akunu abdan shakuran. Xam nga man dama koy xaajale abdan ak shakuran. Maanaam est-ce que du ma nekk jaamu Yàlla buy sant Yàlla? Déedéet, bul gaawantu. Afala akuna abdan, da ngay taxaw. Maanaam Yàlla nu ma gën a màggalee, nu ma ko gën a jegee ak nu ma gën a xamee Yàlla ak nu ma gën a jaxasoo ak ñoom rek, suma njaam gi di gën a dëgër. Te suma njaam googu nag ci sant gi may sant Yàlla ci laa koy feeñale. Afala akunu abdan shakuran. Kon loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom loolu la def. Mooy rek ba léegi, ixwatu Yusuf, maanaam Yaqub alayhi salaam. Man dafa am lu may, moo tax ma ne la waaye kii nii lim tëb tëb rek jàng sooratu Yusuf. Man xaw ma dafa fekk may sama dugg ci sama biir gént gi, xaw ma lan la, mais ku garaaw a ngi nii ngay gis. Parce que damaa toog ma ne sooratu Yusuf ci commencement bi, yonent Yàlla Yusufa dafa ñëw ci papaam, moom yonent la, baayam yonent la, maamam yonent la, ci ak yonent la juddu. Mu ne baayam, man damaa gis ahada ashara kawkaban, 11 biddiw, pilis jant bi ak weer wi ñu di ma sujootal. Baayam lu mu ko njëkk a wax? Yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Man question bi ma njëkk a laaj, mu ne ko déedéet doom, lii bu ko nettaleeti, bu ko nettali benn doomi aadama. Doomi aadama dafa bëri pexe te dafa jubóog seytaane, te seytaane daf koy dimbale ci pexe. Man bi may xale di commencé jàng nii, li ma njëkk a laajte mooy, waaw, léegi seytaane moom ak doomi aadama, pexem doomi aadama lu mu mën ci dogalu Yàlla? Yonent Yàlla wan ko ne ko gént yonent dafa foor ba yonent Yàlla Ibrahima gént di rey doomam, ci la demee bugg a rey doomam. Te ñun ñi dañuy wax ne ñu sharia wala atte kenn du ko jëlee ci gént. Léegi nag moom gént la di rey doomam, Bi mu ko nettalee doom ji, doom ji ne ko: "Hey, yow xam nga ne yonent la, te xam nga ne yonent nga, te yonent kiyam géntam mooy kiyam moo janeeram a yem. Comme gént nga ko rek, ndigal la, man nangu naa nga rey ma." Kon gént yonent noonu la fore. Yonent Yàlla Yaquba nag moomu gént, ab yonent gént ne moom Yàlla dana ko màggal ba ay fereeram doon ay taalibeem, ba baayam doon taalibeem, su jootal ko, yaayam su jootal ko. Yàlla wan ko ko ci gént, bu ñëw di ko nettali baayam, baayam ne ko: "Bul ko nettali, parce que doomi boo ko nettalee di daf lay fexeel." Ma ne waaw, xanaa kon moom yonent Yàlla Yaquba dafa jàpp ne li Yàlla xas ba wane dogal ko, benn pexe doomi aadama mën na ko dindi. Moo tax ñiy wax naan maanaam Yàlla munta du yokk fanu nit, li ñuy wax di weddi xadis yi wax ne sarax dana yokk fan wala nangam wala dana kii, ñu ne loolu munul am. Yàlla bu la xasee ba bind ne 30 at ngay dënd, mënoo du ko wàññi. Ma ne leen yéen da ngeen a dem dayo, dem dayo baaxut, dem dayo baaxut. Xam nga lu tax dem dayo baaxut? Sang baraama mi, kër gi, règle yi mu tëral ne lii laa bugg képp ku nekk ci kër gi nga comporté wu ci nga tënku ci règle yi. Règle yooyu waa kër gi la tënk, waaye tënkut ko moom. Dëgg la wala dëgg? Règle yooyu moom la tënk. Preuve bi mooy bërki démb, Yàlla nañu Yàlla musal, bi fi mbas mi amee, ñu ne bu kenn génn, policiers yi ci mbedd mi la ñuy fanaan. Fi mu ne nii gisoo policiers yi, bu dara xewul, ñoom ñëpp duñ fanaan ndoor ci mbedd mi, te boobu ñoom ñëpp ay fanaan ci mbedd mi. Waaw, te nit ñi buñ génn lañ wax, xanaa ñoom duñ nit? Ah, loolu mooy ne loi bi tënkut leen ñoom, parce que ñoom ñoo fi nekk pour appliquer loi bi. Moo tax loi bi du leen tënk. Waaye yi muy tëral nit ñi la tënk, waaye Yàlla tënku ko. Bu ko neexee mu ne la da ngay dund 100, da ngay dund 50 at, ba mu yàgg mu ne la non, yokku naa ci 150 at. Lu ci nit man? Loo ci man? Loolu mooy wax ji. Mais li ngay ciy déggee mooy comme yonent mi ngi wax ne bul nettali gént gi, te moom xam na ne gént yonent du caaxaan, mooy ne xam na ne Yàlla yi tamit buggut mu lay wax ay sekkereem, di la wax ay mbóotam, nga di ko wax ci mbedd mi. Maanaam loolu laa ciy déggee. Képp koo xam ne Yàlla commencé na di la wan ay mbóotam, moo xam ci gént la, moo xam, parce que affaire gént du affaire caaxaan de. Yoon Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbali mbaayam ci gént la. Avant muy xam ne yonent la, avant muy xam ne Yàlla tànn na ko, fi mu njëkk a feeñee mooy gént yum daan gént, te lépp lu mu gént dana ko gis ni jaaral. Kon nga xamee ci ne Yàlla bu la commencé wan, nga dem dayoo, loo gis wax ko, loo gis wax ko, loo gis wax ko. Seetlu woo, ku nekk na ko seetlu ci sa bopp. Boo fi nekkee di wax li nga gis yëpp, da ngay toog rek doo gisati dara. Waaw, am na ay. Waaye ixwatu Yusufa ak lañ def li muy garaaw garaaw, en tant que yonent da ngay dellu siyaat ci wa ma ubarri'u nafsi, nafsi la am illa ma rahima rabbi. Illa ma rahima rabbi googu mooy ñoom bi ñu demee ba jaaxle, ba nangu ne juum nañ, dañoo ñëw ne inna rabbi ghafur rahim. Dañoo ñëw rek ne yaa abana istaghfir lana zunubana inna kunna xaatiin. Dëgg-dëgg daal ñun nangu nañ ne juum nañ, te ku juum da ngay nangu ne juum nga, jéggalu, jéggalul ñu Yàlla. Mu ne qaala sawfa astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafur rahim. Istighfar moo leen musal ci jëye ju mag jooju, parce que daan naa dégg bàyyi muy wax ne def lu baax ci ku nekk la rafet, waaye ci doomi ku baax la gën a rafet. Mu ne def lu bon ci ku nekk la ñaaw, waaye ci doomi nit ku baax la gën a ñaaw. Donc añaan nit wala sa mbokk koo bokkal benn baay nga di ko fexeel ba génnee ko, bugg koo rey, li muy ñaaw ñaaw ci yonent bu ko def ci la gën a ñaaw, ci ab yonent def ko ci la gën a ñaaw. Waaye bañ ko defee ba pare, yoolu ya nekkete Yàlla dafay jàngale rek, daf leen bëgg a daal di ñëw wane ne yonent du weesu jéggalu Yàlla, du weesu dellu ci Yàlla, waaye tamit bu ko defee Yàlla jéggal ko. Dégg nga de, foofu lay taxaw. Waaw, taxaw di xam nga dama doon jéem a sob soblu, da ngeen ma ñaanal Yàlla ma mottali ko, parce que alquran man dafay sama xarit, damay jéem a xool di jéem a di nat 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 rek. Baatu xafur rahim wala Yàlla jël yërmandeem gi tënk ko ci jéggalu, ci ixtifaar. Dama ko topp ci Alquran di ko karbat. Maa ngi ci xaw ma 100 rek, xaw ma lan, passé naa 100 bu yàgg. Te bés bu set ma gis bu bees boo xam ne niñ ko tëggee moo taxoon bàyyiwuma ci woon xel. Ma topp ko ci yonent yi. Foofu laay taxaw tëj ko, parce que bugguma leen a wax ne leen damaa yàkkamti pour dem ba pare ñu jox ma micro bi. Moom mel nii ñu jox ma micro bi rek laa yàkkamti woon. Bi ma demee ci Xafuur Rahim boobu di ko karbat, mu bëri lool, pareeguma ci. Ma dugg yi tamit ci yonent yi, xool yonent bu nekk lan mooy rapport am ak istigfaar. Loolu maa ngi leen koy wax yéen ñëpp ñuy jàng Alquran, bàyyi leen ci xel. Lu yéeme la. Yonent yi dalee ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoom ku ci nekk da nga am rapport ak istigfaar. Parce que bu ma ko bëggee gàttal, dama lay wax rek yonent Yàlla Aadama ba mu lekkee garab ga, ba mu demee ba jaaxle, ba nga xam ne xalaat na ne lii moom amul benn pexe, parce que ku toll ni yonent di mooy Yàlla lu garaaw la. Bala mooy Yàlla gi mooy Yàlla jox la ndigal defoo ko. Waaye ba mu demee ba jaaxle, lu mu wax? Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal xasirin. Gis nga nag ci noonu ko yonent Yàlla Aadama tëggee noonu, boo ko toppee, mënuma ko fee def parce que dafay gudd, waaye da ngay gis ne yonent yépp foofu lañ jaar ak istigfaar, ñépp nag, ba nga agsi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna fatahna laka fatahan mubinan. Non, du boobu sax, am na beneen. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Boobu moo gën a garaaw, parce que Ibnu Abbas dafa nekk xale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko oo, muy toog ci cour des grands, di toog ak mag ñi. Mag ñi di jàmbat naan: "Waaye xale bii lu tax muy toog ak mag ñi? Xale bi lu tax muy toog ak mag ñi?" Gis nga, pour wan ne nit ñi jarul loolu di la déranger, parce que nit ñëpp a mel noonu. Ay saxaaba ñoo doon wax loolu de, te yonent bi moo koy oo. Déedéet, Sidna Omar moo koy oo, boobu mi ngi nekk xalifa, pour mu toog ak ñoom, mu naqadi yeneen saxaaba yi: "Kii xale bu ndaw, lu tax ñu koy oo muy toog ak ñun?" Benn bés Sidna Omar ne: "Waaw, damaa bëgg yéen ngeen wax ma lu ngeen déggee ci saar wi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su la fatxu ñëwalee, teraanga ji ñëw, lislaam ubbeeku, nga am fatxu zaahir ak baatin, bépp xéewal bu Yàlla diggee woon ci lislaam mu jox la ko, boo agsee foofu na nga sàbbal Yàlla te da nga ko jéggalu." Loolu dafa garaaw di. Xam nga, ku tooñ Yàlla, jéggalu Yàlla lañ xamoon. Waaye yow nga jaamu Yàlla ba Yàlla ubbil la buntu may yépp, ñu ne la nag li ñu lay njëkk a wax mooy jéggalul Yàlla. Looy jéggalu Yàlla foofu? Mu ne Ibnu Abbas: "Yéen lu ngeen déggee ci lii?" Ñu ne: "Ah, loolu mooy bu amee teraanga na sàbbal Yàlla rek." Mu ne Ibnu Abbas: "Loo ci déggee?" Mu ne: "Boobu yonent bi daf doon tàggee boppam. Man loolu laa ci déggee." Parce que mooy ne mission bi jeex na. Xam nga, am na benn waaye sang bu ko wax, benn paa bu reeloo. Mu ne bi bàyyi di tabax jumaa ji, indi ci xeer yi, indi nangam nangam, di soññ nit ñi pour ñuy liggéey. Bàyyi topp nit ñi di dem ci ñi groupe groupe yi ak ñi nga xam ne ñooy yëkkati suuf si, topp leen di leen soññ nii pour ñu gaaw. Mu ne moom day topp ci gannaaw bàyyi. Bu bàyyi waxee ba pare rek, ba nit ñi sawar rek, ba bàyyi wane gannaaw, mu ñëw ne leen: "Eh, jar def leen ndànk, liggéey jumaa ji jarta gaawal, tey leen rek, def leen ndànk rek, bu mu gaaw." Mu ne Paa ma roqi ñëw fekk ko foofu, daal di ko poñe, ne ko: "Yow dama lay rey tey, mënoo boo ma joxut lay bu ma mën a dégg, dama lay rendi. Yow yaay kan ba sëriñ bi di wax nit ñi nañ gaawal liggéey bi, nga ne buñ ko yéexal?" Mu ne ko: "Teyal, man damaa bëgg nga yàgg fekk sëriñ bi rek. Sëriñ bi dafa bëgg liggéeyam bi gaaw, li jiwaam ji gaaw a pare, mu dem yoonam. Daf ñuy soññ pour liggéey bi gaaw a pare. Bu liggéey bi pare mu dem. Moo tax ma bëgg liggéey bi yéex ndax mu toog fekk ñun." Mu ne ko: "Waa yow de, li nga wax nii neex naa dégg. Bu liggéey pare day dem." Mu ne ko: "Kon man loolu laa déggee woon ci affaire." Waaye da ngay xool iza jaa nasrullaahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan, nga gis nit ñi ñuy dugg ci lislaam ay kuréel kuréel kuréel. Mu ne foofa loo fa war a def mooy sabbal Yàlla ak jéggalu ko, jéggalu ko. Su fekkee ne yonent bi ci boppam du paase jéggalu Yàlla, waaye tamit fa muy jéggaloo Yàlla mooy fa mu àggee ci boo ne woon yonent bi la sax, waaye ci jigéen ñi lu leen Yàlla wax: Iza jaaka al muminaatu yubaayi'naka alaa an yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tina bi buhtaanin yaftarina bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fa baayi'hunna wastaghfir lahunna Allah.
Te ñoom yéen a wax ne lislaam ya jubbu maa qablahu, yonent bi moo ko wax ne yonent ne lislaam boo rayoon junney nit sax, def lu bon lépp, boo tuubee tey amatoo bàkkaar, yaa ki juddu yéen tey yéen a yem. Comme ki juddu tey yaag moom a yem ci ñàkk bàkkaar, looy jéggalu Yàlla lan la? Kon istixfaar leneen la lu ëpp li ñu wax noonu. Xaj na nag suñ istixfaar ñun ñu ndaw ñi mooy tooñ Yàlla jéggalu ko, mais istixfaaru góori Yàlla yi loolu beneen maqaama la boo xam ne moom xaw man mënuma ko firi. Waaye nag ak lu mënti xew rek, foofu la ñuy xamee degré tariqa bi ñu am, foofu la ñuy xamee degré fayda bi ñu am. Man foofu rek laa bëggoon a agsi, foofu laa bëggoon a taxaw, parce que boo demee ci Alquran rek xool fi mu jaar ak yonent yi ak ñaata yoon la Yàlla indi baatu xafuru, wane ne daanaka Yàlla yërëm la rek moo tax nga moo mën a tax nga xam Yàlla jéggal la, moo tax nga mën a dugg ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla googu mooy xam Yàlla, mooy xéewal yi nga gis yépp, mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëmmi Yàlla ji ci boppam. Yërmande jooju yépp Yàlla dafa wane ne daanaka mënoo cee dugg lu may ci istixfaar, Yàlla jéggal la. Boo xoolee Alquran nag, xool relation yonent yépp ak istixfaar, ñëw nag fekk ngóor soo xam ne daf laa indi tariqa boo xam ne moom ci istixfaar la ko tëgg, te dafa bëggoon a, dafa bañ a sonal, dafa bëgg a kii rek, dafay nëbbatu nit ñi rek. Waaye daanaka istixfaar, ñu ne la istixfaar, ne la salaatu ala nabi ak la, mais istixfaar mooy lépp, parce que istixfaar waxuma sax mu xóot, waaye booy istixfaar looy wax astaxfirullah, kon kay tudd nga Yàlla. Istixfaar moom tudd Yàllaa ngi ci biir, te lépp a ngi ci biir. Waaw, lépp looy wax rek mi ngi ci biir. Kon nag buñ gisee tarixa boo xam ne moom noonu la tëggee kiyam, te Cheikh Tidiane wax ne bu la yëf yi nax, amul benn mbóot ci tarixa bi bu gën a rëy, bu gën a màgg wirdu wii nii nga xam ne mooy 100 istixfaar, 100 kii nangam nangam nangam. Man nag danaay faral di digal xale yu ndaw yi, parce que man gis naa ñoo xam ne foog nañ ne ak cëriñ mooy fanaanoo wirdu bu bët set. Fanaanoo wirdu bu bët set baax na ci kaw lan nga teg ko ca base ba, mais léeg-léeg nga gis kuy fanaanoo wirdu bu bët set, tur bu mu gis rek bugg koo wirdu karab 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 karab, te bu tariqa tijaan jotee du ko def normalement. Dafay ñàkkal fayda tari wirdu tijaan bi, wala mu di ko wirdu wirdu boo xam ne ci biir nit ñi lay toog, lu waaye wax nga dugg ci, lu waaye wax nga ko uhu uhu, bu insister sax nga ne ko du noonu, daal di commencé at wirdu. Xam nga am na ku ko def keroog ci jumaa ji lañ dem. Moo tax téléphone yii nii développement lu garaaw la, développement baaxul. Dañuy dem ci jumaa ji ñuy julli ajuma, imaam di xutba, waa jaa ngi toog di xaal ci xutba imaam bi. Ñu pare mu kabbar jàng Faatiha bañ ne wala daalin, waa jaa ngi ci xaal bi de rek téléphone bi sonné, yàq xaal ba. Ndekete xam naa téléphone bi daf ko doon annoncé, maanaam xaalis bu mu doon xaar la, parce que loolu moom en général xaalis rek mooy def loolu. Xaalis bu mu doon xaar la, mu daal di sonné sonné rek, mu ne ceex téléphone bi, génnee ko, daal di xool numéro bi rek, daal di décroché, ne ko maa ngi ci sàppe si de, daal di defaat nii loxo bi. Biñ paree kii ne ma waa yow kii doo ko wax ne ko moom julleem gi yàqu na. Ba ne ko kii julleem gi mënoo koo defar, bàyyi ko, julli gu du defaru la. Kii boo ko fi waxee ne ko kii la, kañ lay julli? Foog mu dem jëli xaalis ba pare xanaa soo ko julli, waaye avant mu jël xaalis moom kenn mënu ko julli loo. Yëgu may li ci dangereux mooy yëgut ne julli gi yàqu na, dafa defaat nii rek continuer. Loolu nag loolu mooy wax ji. Bu ko defee nag man mii lii yëpp dama ko doon def rek pour barkeelu, waaye man dama waxoon ne man jotaayab Sang Njaay dootuma ca dem, parce que waa ji li mu waxoon la, bu fekkee ne Iblis pare na ca ñëwee moo tax du fa dem. Yow mi bugg a defar yi tamit fa ngay defaree ña ngay defaru defar nañ ba pare, demal seeti ñeneen ñu defaroo gul nga defar leen. Maa ngi sant Yàlla. Li mu wax yi tamit maa ko wax, dama ko oo ne ko foo nekk, mu ne ma maa ngi sama place di liggéey. Wax ji jaaxal ma, ma yaakaar ne man damaa juum, parce que man gis naa koo xam ne keroog bi ñu ko joxee lijaasa, keroog la dem démissionné ci fonction bi mu nekkoon. Ñu ne ko lii lan la, mu ne doon muqaddam àndut ak dem ñu lay employé di la fay.
Huit personnes nga ma wax keroog, huit personnes sax.
Waaw, démissionné te liggéey bu baax la yore woon. Bi ma ko waxee ne ko ana nga, mu ne maa ngi ci place bi di liggéey. Dama ne naa xoolaat ba xam ndax man juumuma ci kii bi. Waaw, Ci dégg-dégg bi wala ci numéro bi ki ma doon waxat du moom. Ma owaat ko, mu ne ma man la, maa ngi ci place bi. Ma ne ko yow day li bàyyi bugg ci nga nekk. Bàyyi moo waxoon ne nañuy jéem a firi wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidiin. Yàlla bindut ku dul lekk, mais bindut ku dul dee. Mu ne loolu firiwut wax ji, wax ji ci kaw amut solo. Li am solo mooy yow déjà xam nga ne mënoo ñàkk lekk. Kon Yàlla li information bi du mënoo ñàkk lekk. Information bi mooy ba nga xamee ne mënoo ñàkk lekk boobu nga waroon a uti lu ngay lekk dignement, préparé ko, bu lekk jotee nga lekk ko, parce que bu lekk jotee da nga lekk. Da nga lekk loo moomut wala nga lekk ku lekkin bu ñaaw, waaye lekk moom mënta ñàkk. Mu ne beneen bi tamit information bi du mënoo ñàkk dee, mais jaamul Yàlla nga préparé ëllëg bi ngay dajeeg Yàlla. Kon lii nii barkeelu bu ma doon def rek la, mënuma koo ñàkk, waaye daal maa ngi sant Yàlla bu baax di wane ne ñun ay taalibe Baay lañ. Man nag dégg naa fi loo xam ne bugguma di corriger, waaye dégg naa fi, musuma fi corriger, waaye tey dégg naa fi loo xam ne bugg naa koo corriger. Li ma dégg bugg ko corriger mooy lan? Am na ñëpp waroon nañ fay ñëw gis li sang defar nag. Waa léegi ñi fi ñëw ñan lañ? Taalibe Baay waroon ñi fi ñëw ñan lañ? Alors ba pare dama doon wax keroog ne Sénégal dañoo am benn habitude boo xam ne baaxul. Bésu teraanga ak bésu mbégte ak bésu xéewal dañ koy soppi bésu xuloo. Bërki démb loolu moo fi xew. Voilà, léegi Sénégal jël na Coupe d'Afrique bi. Première kii mooy waaw, ana ñi waxoon ne du fi ñëw? Diwa ko waxoon, diwa ko waxoon, diwa ko waxoon. Muy mi ngi mel ni ma jox ko benn misaal, dafa ree ba bëgg dee. Ma ne ko mi ngi mel ni nga ñëw ci kër gi ne ndaw si laa bugg takk ko jabar. Moom d'accord na, baayam d'accord na, yaayam d'accord na, waaye bàjjen ji ne man daal kii daal óoluwuma ko. Nekk ci di wax, di def, di jàpp ci, di jéem a yàq, di jéem a yàq. Ñuy nag ñuy négocier, négocier ba sëy ba am. Ñu jëw ci bésu céet ga war a gërëmaate, ñu jox la parole, nga commencé ci waaw ñi waxoon ne du ma takk ndaw si. Mais tas nga kër gi. Luy sa yoon ci ki waxoon ne doo takk ndaw si? Yow léegi ndaw si nga bëggoon takk nga ko, léegi looy ci xulo? Est-ce que dégg ngeen li ma bëgg wax? Waxin la rek pour wan leen ne maanaam ñiy wax du sax dama leen di corriger comme ça, mais dama leen a wan ne la teraanga ji bëggee ko. Xadijatu bi ko yonent bi di takk dafa ñëw ci baayu Xadijatu ne ko sa, ñu ne ko sa doom la ñuy ngoro, mu ne ku ko bugg, ñu ne ko Muhammad, mu ne mukk, kooku duma ko may jabar mukk, du loolu du am mukk may dund. Xadijatu moo dem nandal ko sàngara, mu naan xamatul li muy wax, mu wax loo ko ba mu wax, mu ne ko signeel, mu signé. Ba mu yeewoo daf ne lu xew ci kër gi, ñu ne ko céet moo fi xew, mu ne ku ñuy céetalee, mu ne sa doom, kuñ ko may, mu ne Muhammad, mu ne waxoon naa leen loolu du fi amee. Ñu ne ko ah, defal ndànk nag de, yow yaa ko signé de, boo fex arab nag boo fexee bañ ne da ngaa dof, dañ lay yóbbu dalal xel de, te yaa ko signé. Mu noppi. Mais gannaaw gi dafa toog bu yàgg mu ne man maa dof, man maa ñàkk bopp, maa waye di, Muhammad moo bugg sa doom may am werante, dëgg dëgg man maa feebaroon. Kon kay nit du weesu nu mu tuddati. Am na ndaw soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne ko dama laa bëgg takk, mu ne ko jéggal ma rek, jéggal ma rek sëñ sang, ñëpp yow la ñuy ut, ñëpp yow la ñuy ngéeju, waaye man jéggal ma rek. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man damaa dem dayoo, dama fiir te dem dayoo, damay dem sa kër def fa lu ma yóbbu safara léegi, damay dem fàtte ne yow yaay sama kilifa, ma wax fa wala ma def fa lu ma yóbbu safara. Mu ne ko wax nga dëgg, demal toog. Kon ku weesu loolu, ku weesu ñu joxoñ la wala am ku la sous-estimé wala ku la buggut wala ku la nangam, kan moo ko bugg? Kan moo mun a fexe bàyyi mu ne su fekkoon ne am na koo xam ne dafa jaadu ñëpp ànd ne ko gongo, kenn la war a doon ci kaw suuf, moo yonent bi, te ñi ko weddi ñoo ëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.